Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale génn ci seen revue de presse. Seel si kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gonjox moo leen xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji, déglul wëpp. Réew askanu sunu gaal, li ñu dégg démb ci guddi, yëgle kaay gi naan man fanaanoo ko mooy match boo xamante ni 2 weer la def prolongation. Boolem seen yëgle kaay yi xëy yàbbendoo ci mbir mi. Yëgle kaay gi di L'info naan maan waa CAF kay xanaa xamu ni dañoo saaga mboolem seen intelligence des Africains, bàyyiwuñu kenn. Ñoom daal jëm kanaw jëm suuf, ñu ni daal Maroc li nga xamante ni moom la ñu digge woon ak yow des koy dëggal. Seetal li lee yëgle kaay gi naan maan ñoom kay li jëndi naan fexe ba bëgg a fuqar ci coupe bi yóbbul ko waa Maroc. Segam fexe nañoo jéem lu ne, daj nañ lu ne te Maroc mënuñoo gañe ci kawub terrain, ñu daal di jaar ak ñun ci ay kayit, duñu ko nangu. 2 weer. Yëgle kaay gi naan maan ginnaaw li nga xamante ni moo di final bi lee, ñu jekki-jekki xëy rek ñun fekk ñu ci accord ñuy waajal suñu korité gi lee. Ah, ñu ni Maroc yow ci jëmi boppam ngañ nga réewum askanu sunu gaal ci 3 bal ci dara. Waaye lii dunu ci wax, ana kan moo dugal bit yi? Lii jara laaj. Lépp yëgle kaay naan man Abdoulaye Sow SCFCS mani Fédération sénégalaise football nag am ngeenub liggéey. Li ma la mën a xamal mooy lu mu ca wax sax moom dama nga naan lii daal kenn mësu koo gis, c'est une première dans le monde, ci monde gi ba mu daj. Man leen nag segam première la ci jëm boppam. Ñun réewum askanu sunu gaal gi lee amul toog, amul dell ginnaaw, amul yoxos, amul yaafuus, amul puqat mbaa sax di tàppet. Mani nanu jóg taxaw temm ci jàppale sunu gaynde yi lay jàppale réewum askanu sunu gaal gépp ku ne ci ñun ndey. Li ma leen a mën a xamal mooy li nga war a def def nga ko de. Gaynde yi football nañu, dëgg la. Ñun supporters yi supporté nañu, dëgg la. Ba ñu waree génn jubilé, jubilé nañu, dëgg la. Kon yéen fédération bi, autorité yi, mani bu ngeen taxawee ni pat patiral mbir xew de. Ma ne ko lu ngeen di def? Mu naan nous allons saisir le tas. Ma ne ko lii de mooy jàmm doxal. Source a yëgle kaay de ci jooja jamono nag yow ña ngay wéy di jàpp borom ñaari tur yi ci réew mi askanu sunu gaal. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma ay contact yoo xamante ni laa la wax, ay contact yi koo kee di waykat ba di woy ci turi ji bi Dramé ak ñamu àndal la. Ah, ginnaaw Stéphane bi nga xamante ni moom la ñu jàpp, moom mi nga xamante ni ma nga fekk baax ca Cameroun, brigade recherche bu Kër Massar ci jëm boppam ak gaat nañ ci jàppaat ñeent ñu yees peq ci mbir mi lee. Ni ki bërki démb ci altine bi, benn waay boo xam ne ab agent système transfert d'argent la. Yëgle kaay gi naan man ak kan? Ab restaurateur. Waaye ñi ñoo bon. Yëgle kaay gi naan man ab technicien du froid ak kan? Koo xamante ni toggukat la ci jëm boppam. Ñii ay contact yi Stéphane lañu, Jibi Dramé lañu, Joseph Ndiaye lañu. Gis nga ñooñi ñu jàpp nag, yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe moo tax nombre bi yéegati, génn na 41 de, déedéet, yëg si na ci 45. Yëgle kaay gi naan man moom kay jàpp 46 ci réew mi askanu sunu gaal. Lii duñu ci wax. Wax sur ça yëgle kaay naan man am nga loo wax nag. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma coupe bi ñu bëgg a jëlaat ci réew mi askanu sunu gaal gi la, lii de moo jara waxtaane. Audience de la honte, mboolem seen collectif bi ñëpp a mer yow ba futtu. Fédération bi ca saase ci guddi gi la ñu woote yow réunion d'urgence, toog waxtaan ngir xool ana naka la ñuy def ba mbir mi laa la wax ñu daal di koo lijjanti. Lu ma la mën a xamal daal ak lu mën a xew fi mu toll nii tembe, ñun daal tee nañ sunu trophée. Laas yëgle kaay ne lâcheté dëgg, honte waa boo koy wër jàppal ci lilee moo man Afrique gi ban xeetu Afrique la. Ma ni kaaf lan moo leen dal? Lii moo jara waxtaane. Ku yor sa victoire di ko savourer 2 weer ba fàtte ko yow, ñu jekki-jekki ñëw ni dañ koy annulé. Sénégal ci jëm boppam amatul ndam ci ki nga xamante ni moo di Maroc. Lii ku doon nelaw ñu yella wax la ko ndax des na ko gëm ci réew askanu sunu gaal de lii ànd munu fee newaay. Enquête yëgle kaay de wax ji buñ ko xuntoon nañu ko fësal ca kaw. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma scandale. Jury d'appel CAF bi la ci jëm boppam décision bi kenn daa xamul lees ko mën a dippee. Waaye am na ay kilifa yu ci jot a wax, ku ci mel ni Klopp. Yëgle kaay gi naan man yëkkati na ay kàddu te naan lii nag décision absurde dëgg boo koy wër mi ngi nii. Nasri naan lii moom honte dëgg la, manipulation moo am ak ay dérives yu doy waar yoo xamante ni laa la wax mi ngi ci biir CAF gi le. Sénégal nag moom, yëgle kaay gi naan man néewuñu patt patiral ci mbir mi de, jóg nañu wax nan ci liñ ci war a wax. Le Verdict yëgle kaay de Sénégal ci jëm boppam disqualifié et déclaré forfait. Maroc ci jëm boppam daal di jël ndam la, waaye li mënta ne. Les Échos yëgle kaay naan man lii mooy décision unique, indignation mondiale. Looy wax ni am na yoo xam ne kenn du ko kafe. Kaaf nar naa kaf ba këf li nga xamante ni moo di suñu coupe bi le, duñu ko nangu. Ak ci yan loxo lañ koy fekk? Am ñu naan teen koo dénk farang. Ah, ñoom joueurs yi sax am nañu jot yi yàbbi ci mbir mi lee def ay réaction kay. Yëgle kaay gi naan maan Sadio Mané ma nga naan ñii nag dem nañ nag, départ nañ nag, moo ñuy sori nañu nag, ça allait trop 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 loin. Mani ñi sori nañu waay. El Hadji Malick Diouf yëgle kaay gi ne Ablaye Seck, Ivan Diouf, Moussa Niakhaté, Pathé Cissé, ñoom ñëpp a naqar lu mbir mi lee. Claude Leroy nag moom ci jëm boppam daa mel ne Sénégalais rek ndax bëgg askan bi, ma nga naan lii maguy la, décision pitoyable pour l'image. Jurgen Klopp mi ma la doon waxi léegi ma nga naan lii ab décision la boo xamante ni kenn mësu koo gis ci àdduna. Le Soleil yëgle kaay de waaye reema waay. Ma ne ko lan? Mu ne ma waay da ngay tooñ, lii mbalag la. Ma ne ko mbalag gi lan? Mu naan ma De mooy blague du siècle. Ñoom joueurs yi kay, yëgle kaay gi ne lu ëpp ci ñoom génnewaat nañ seen photo yi nga xamante ni moom la ñu am ci coupe ba. Moo Pathé Ciss dem na ba naan waa ci jamono ji ñu toll ni tembe, anakan moom mën a photowul ci waa Maroc photo bu mel ni le yor coupe takk médaille? Ñoom buñ jëlee coupe ji, médaille nu koy def? Lii jara laaj. El Hadji Malick Diouf wax na, waaw, ma nga naan ab match ci jëm boppam, xam nga fan lañ ko war a mën a gagné? Ci terrain bu wert bi lee, waaye kenn du ko gagné ci ay mail, déedéet. Waaye lu ciy pexe? Tribune yëgle kaay ne ñun am nañ 10 fan yoo xamante ne laa la wax mën nañoo mën a lijjanti mbir mi le. Kon nag autorité yi, fédération, bu kenn toog, jóg lee, jóg jot na. Ñu bari naqarlu nañ ko ci réew askanu sunu gaal ak bitim réew. Jooju la jamono yoor yoor yëgle kaay de ca Gànjool ci jëm boppam, Sonatel ci jëm boppam am na fa ay jafe-jafe wàllum suuf ci jëmi boppam. Wëtëtëtët, ma ne coowul suuf xuma kañ lay jeex ci réew askanu sunu gaal gi la, lii jara laajte. Direct News yëgle kaay loo wax? Mu naan xibaar bi, news bi ci jëm boppam, bi ma ko yëgee mbir mi daf ma métti. Waa 2 weer ñu toog ko, ñu jekk-jekk xëy xëy ni dañuy nanguwaat coupe bi, li duñ ci wax. Réew mi quotidien, borom équilibre nootu crédo naan man Sénégal de nee ñu sanctionné nañ ko. Yow ñan ñoo ko wax? Ñële ay waay naw samba waa kaaf. Ma ne ko nga ni luñ ca teg? Mu naan nee nañ Maroc ci jëm boppam mooy champion d'Afrique bi. Sunu victoire bi ñun ko def, xanaa annulé lañ ko def, génne ko ci Lion de la Teranga yi, jox ko ay Lions yi at l'Atlas. Dialogue social, Sonko yëgle kaay gi naan man ma ngay installé comité de pilotage du pacte national. Moo ndax ca dialogue ba des na ci waxtaane waale mbir mi le. Kay bu ko jaree doxal. Mënuma dox di dem te waxuma ci lii ma gis nag de. Ma ne ko nga ni? Mënuma ay jàmbaar yu faatooti. Yëgle kaay gi naan man ca Casamance am ci 50 yoo xamante ni dañoo blessé. Waaw, ñetti nit faatu, 15 personnes daal di ci blessé ci ab explosion accidentelle. Mooy ak yëgle kaay ni ma day dans les rangs dëgg lees ko mën a dippee. Ooy lii metti na. Record yëgle kaay naan man grosse farce bi ne man ci laay wax. Ma ne ko nga ni? Mënuma lii kenn xamul lees ko mën a dippee. Ñoom daal lànk kanaan ni ndam li du dem. Ci jooje jamono yëgle kaay gi naan man ma wax ba tey ci football, wéq jiital waa Real Madrid ci jëm boppam ma ngay écarté Manchester City. CAF nag yow déclenché nañu li nga xamante ni moo di polémique bu rëy. Le Point Info yëgle kaay moo ma ko xamal. Ma ne ko waxuma la polémique de, waaye lii lees di waxaat la, duñu ko nangu. Augustin Senghor yëgle kaay gi naan man yëkkati ay kàddu ci décision bi naan ak lu mën a xew Sénégal day téye ab trophée. Afrique ak monde bi dinañ xam ñan ñooy véritable champion yi dëgg. Lii la fu laay jaay Dakar mbaale ne nañ jeexal ko. Claude Le Roy moom ni ñun la àndal ci mbir mi le. L'évidence yëgle kaay naan man quelle honte, ñii duñu rus sax, fexe nañoo sàcc lu ne daj nan ko, mënuñu koo jël ci terrain bi. Ñu bàyyi ba nu ñibbeeg sunu coupe, ñu woo ñu naan ne dañ koy jëlaat ndax dañoo def lii wala laa. Ak décision bu mën a jël, kaay ma fàttali la yenn yi soxor képp la. Sénégal di leen a man ñu lànk nu du ci dal, waaye li mënta ne. Ci jooj jamono sareetier ña nga xamante ne ñooy dawal saret te ñu nekk ca marché Rufisque, yëgle kaay gi naan man ñu dàq leen ci marché central ba, mer nañu ba futtu. Yow doy na waar. Waaw, transparence ab bor. Yëgle kaay gi naan man contrat pétrolier, accès au rapport d'état, gëm sa bopp menn ci jëm boppam. Bougane Gueye Dany, waaw, ma ngay défier le pouvoir. Xam nga lu mu bëgg? Dëgg gi leer nañ, vérité gu mat sëkk la bëgg di am ci askan wi le. Jël pression bu rëy bu fatt tara daal di ko teg ci gouvernement. Ak lu mën a xew, gouvernement ngeeg ñëpp nañ jóg wax ci lii le. Sunu coupe bi des ko yitte woo. Maa la ko mbii mi sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin jëf. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, chapeau à vous. Ah, yéen ñëpp tarkal la, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñu ñuy teewlu la. Tarkal la, fu ngeen mën a nekk ci réew mi ak bitim réew di ñu teewlu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Li nu fanaanoo démb di xibaar boo xamante ni ñun ñëpp a ko déggandoo, muy fi xibaar bii nga xamante ni da xëy xëy rek gont rek dal suñu kaw. Ñun ñu ngi toog di waajal suñu ndogoog di déggal, di waajal suñu koriteeg yu ni mel, lu ne ñu koy lijjanti ci réew askanu sunu gaal. Ñu xëy xëy ni nu coupe bi daal moom des koy nangu. Eh waaye ndaw samba, mbete mbete ku yor pot rek jël ko aale ko ba mu neex la nga mën koo mën a jëlaat. Ah, Maroc daal, man daal affaire yi ñoom daal nee nañ force Maroc day gagné rek. Maroc si kam jéem nañu jéem jéemaat jéemati, arbitre bi jéem lu ne daj na ko ci terrain bi, mënunoo fexee lijjanti ba gagné ko. Ñu wëlbatiku ci ñu gagné, ñu jël suñu coupe, ah, indi si réew mi ak suñuy médaille. Yemuñu ca, ñu téye suñuy gaynde. Te waaw, xoolal, ah, supporters yi ñu jàpp duñ suñuy gaynde. Ah kay, supporters yi ñu jàpp, ah, yemuñu ca, ñu téye suñuy supporters 18. Tey àtte suba, tey suba, tey suba, ba yàgg ñu ne dañ leen a àtte, naan tëj nañ kii atu kaso, tëj nañ kii 6 weer, tëj nañ kii 3 weer. Ñu ni pat rek daal ni ah, xëy na nan bàyyi yoon def liggéeyam. Waaw, booba nag loola nag mi ngi engagé woon supporters yi kese. Xanaa loolu la lu ci ëpp jàppoon, moo tax ñu ni patt batiral, waxuñu, ah, adduwuñu, ñu bàyyi noonu mu sedd. Ah.
Ñu nangu, ñu ni ah, ñi ay nooy neex lañ. Nañ daan joueur yi, ñu daan Iliman Ndiaye, daan ki nga xamante ni moo di également Ismaïla Sarr, aj leen. Ñu nangooti, ñu aj Papa Thiaw ci ay match. Ñu ne ah, garaawul, nañ nangu rek coach bi, waaw d'accord, garaawul, nañ comprendre. Moo tax Sadio Mané, nit ñi nag dem nañ plus loin nag. Waaw, ñii nag jégg nañ frontières yi nag, maanaam ñu ëppal na ëpp, seen ëppal gi daa ëpp nag. Xam nga ak ëppal day yem, waaye ñii nag seen ëppal gi daa ëpp nag, sa rëkk ci miir bi lañ ñu def nag. Moo tax Sadio Mané nag daa di wax loolu, ay Claude Le Roy ak Klopp, ñoom ñëpp yëkkati ay kàddu, xam le ni lii moom kenn daa xamul nuñ ko mën a tuddee. Waaw, lii moom c'est quelque chose boo xamante ni xel da koo nanguwut. Lu xel nanguwut nag ci réew mi, duñu ko nangu ñun. Waa kay, léegi def nañ loolu, te nañ suñuy supporter, ñu ni pat. Ñu tee li nga xamante ni moom moo di ay daan, jël ko teg ko ci kaw supporter ya, ñu ni pat. Ñu jëlaat ay daan teg ko ci kaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo di joueurs yi, ñu ni pat. Jël daan teg ci Papa Thiaw, ñu ni pat. Ah, am na ci sax ay supporters yoo xam ne dañoo amoon jafe-jafe, wax ni man Sénégal laa dëkk. Après match bi, dóor yi ñu leen doon dóor yooyu yëpp, ñun yëg nañ ko de, gars yi ni pat. Léegi nag ñu bëgg a jël coupe bi ni dañ koy yóbbu, duñ ko nangu. Waa kay, autorités yi, yéen laay waxal. Man foog naa ni ba ngeen waree fippu, jóg, artu, wax, araftu. Gis nga, boo nekkee kilifa, am ay mbir yoo xamante ni day dugg sa biir kër di dal sa njaboot. Bu ñëwee benn yoon, xëy na mën ngaa miime noppi. Bu dikkaatee, araftul, mu ñëwaat, waxal. Waaye gis nga, bu dikkee nga noppi, mu dikkaat, araftu woo, mu dikkaat, waxoo, ah, les gens vont dire que ni ñii, ah, ñii daal loo leen teg ñu tegoo ko. Duñu ko nangu nag. Vraiment, am na photo Franc bi mi ngi wër ci Sénégal, gars yi monteel ko coupe bi, jox teg ko ko, jox ko mu téye. Ñu naan Franc ci jëm boppam nañ ko dénk coupe bi. Non, maanaam loolu yëpp ay kii leen di rek pour reetaan loo ko yooyu noonu. Waaye coupe bi moom, même ñoom buñ ko jëlee aussi, métal la ñu jël rek, métal la ñu yóbbu rek. Waaye honneur beeg, ah, lépp lu jëm ci wàllum mbégte ñoo koy jël, parce que ñoom mënuñoo jël ba jël bànneex bi nga xamante ni mooy li Pape Thioune TFM wax. Mënuñoo jël ba jël bànneex bi nga xamante ni moom la ñu am keroog bi Papa Gueye di xuus, Sadio Mané talonaat bal ba, jox ko Idrissa Gana Gueye. Idrissa Gana Gueye daw ni ko: "Papa Gueye, sama doomu baay, foo féete?" Mu naan ko: "Maa ngi nii, maa nga ca kanam di daw." Mu yor xool ko bal bi, Papa Gueye daw ak pied jàmbaar ya, tànk yu dëgër ya, tarkal la xuus. Capitaine Maroc bi daw ñëw jéem a fel, waaye mënu ca dara. Waaw, mu waaxu ñaaj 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 ba ne ko nañax ci kaay, ñu jibile. Ibrahima Mbay daw jibile, ñu tëdd ci suuf. Sadio Mané yuuxu, Mendy, man fa ma toogoon di wax, ma yuuxu, ku ne foo nekkoon yuuxu, kilifa diine, kilifa aada, ku doon seetaan match bu ku nekkee rek yuuxu nga. Waaye yéen, loolu dañ koo mën a nangu ci ñun? Nan waxante dëgg. Est-ce que sunu jibile yooyu ak sunu bànneex yooyu mën nañ koo jël? Mënuñu koo jël. Te étoile bi ci maillot bi, nan am fulla tappal ko sunu bopp, woon gaa yi ni leen ak lu mën a xew, ñun li nu gëm-gëm nañ ko ba noppi, ñoo am ndam. Waaw, danoo mën a jël sunu mbégte. Léegi nag influenceurs yi, lu waay mën a wax ci wax yu tegg ne nag, man encore une fois loolu laay wax, amul saaga, amul yenn yi. Lu waay mën a wax ci wax yu tegg ne, wax leen ko, jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa CAF, autorités yi. Comme ni ngeen def démb, woote réunion d'urgence, bu leen ko ba réunion ngeen ba pare, la ngeen tënk ca taabal ja, doxal leen ko. Ku ngeen war a woo, woo leen ko. Fu ngeen war a jaar, jaar leen fa. Recours yi na dal, na saf-saf. Am ngeen 10 jours pour mën a téye seen pot bi. 10 fan yi nag bu jàllee moom te lijjanti woo leen ko, pot bi day dem de.
Lu leer laa leen di wax, pot bi day dem de. Waaw, médaille yeeg yi ne yi ni mel moom duñ ko dem. Gars yi moom, xam nga ni joueur yi moom, xanaa doo wër joueur bu nekk nga naan ko ana sa médaille, jox nu médaille yi moom, xanaa loolu bokku ci moom. Waaw, kon nag dirigeant yi nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaw, man daal loolu laa amoon li may wax, ndax ñun ñiy wax fu nu mën a waxee wax nan fa. Ña demoon gunge ji Lions yi, supporté ji, dem nañ supporté ji. Ñii animé animé nañu. Yaa ngi dégg, supporters yi support demoon supporté jee tax ñu supporté ba nu tëj leen fa. Waaw, ba ngeen gañee, li ñu war a def mooy génn ci mbedd mi yuuxu, ngeen ñëw ci dëkk bi, ñu teertu leen, ànd ak yéen ak coupe bi, daw fu ne ñu daw fa ba pale. Def nañ ko, góor jigéen, naaj wu tàng ak wu sedd lañ ci yemale, taxawu nañ leen. Li ñu waroon def yépp, wax dëgg Yàlla am nag ñun sénégalais yi moom def nañ ko. Kon yéen ñi ñu jël ngir loolu nekk seen jumtukaay, nekk seen métier, taxaw leen tem ci jàppale nu daal. Ñun daal loolu la ñuy ñaan. Waaw kay, kon ñu jaajëfal képp koo xamante ne yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam nga nekk biir réew mbaa bitim réew. Groupe WhatsApp Soppey Fall Damel, jaajëfal naa leen bu baax. 78 la 453 48 86. Yéen ñi ma koy laaj, jaajëfal naa leen, jox leen seen wàcc waay. Waaw, di leen jox dig daje le 5 avril incha Allah. Dañuy ngénte, teral sunu soxna ci pirum ndéri, woo nañ ci ñëpp. Waaw kay, ko am say soppe, lépp looy def dañ ci ànd ak ñoom. Waaw, soppe yi nag, fii laay xamee nag ni wax dëgg nag Sénégal ndekete maa fi gën i soppe. Waaw kay, kon maa ngi leen di xaar ci bis bi ngeen teew ci. Waaw, ñëw leen, seen bisu bopp la. Waaw kay, teew si leen. Waaw kay, kon nag jaajëfal naa ñëpp. Sëriñ Abdou Salaam Sarr, borom tegtal ak jàmm, maa ngi koy nuyu. Bu ma ko nuyoo rek, mboolem seen soppe nuyu naa ko, bàyyiwuma benn soppe. Waaw kay, jërë ngeen jëf kon. Waaw kay, kon jërë ngeen jëf mbokk yi. Waaw, xam naa ba suba rek incha Allah. Waaw, ah, na ñëpp ku mën a wax daal na wax ko, ay ku mën a ñaan na ñaan ak yooyu yëpp baax na. Waaye wax ji moom, autorité yi moom ak influenceurs yi moom, bu kenn taxaw, surtout ñi nga xamante ne si au niveau mondial xam nañ leen. Influenceurs yi nan wax. Waa léegi Youssou Ndour rek ñëpp, bu kenn des. Artistes yi na ñëpp wax, bu kenn des. Ok, kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.